Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci MMD Média, ñu ngi fii ci Géejawaay. Buñ ne Géejawaay nag, xel yëpp day dem ci li ñu fi indi at mu jot, te mooy bis bi nga xam ni mooy bis bi njëkk ci weeru safar. Ñuy ànd ak Baye Cheikh Diop Baye Fall, mu koy dundal di ko màggal ngir teeroo ko li nga xam ne mooy 18 ci weeru safar, di bisu màggal gi. Bis bi nag, Baye Cheikh di ci ànd ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp. Ñi ngi fii ci barab bi nga xam ni fi la ñuy dooree li nga xam ne mooy ubbiteg bis bi, te mooy Serigne Touba léppam da cee jiital Alquranul Karim. Waraloon mu naan kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Kon ñi ngi fii ci kër Baye Cheikh, waaye ñi ngi ci barab bi nga xam ni fi la ñu dooree jàng Alquranul Karim ji. Dañuy dem ci jëwriñ ji nga xam ni moo jiite li nga xam ne mooy njàngum Alquran mi, mu wax ñu naka lañ ubbee bis bi, naka lañ ko waajalee. Dara du leen ump fii ci safar gi nga xam ni moom la Baye Cheikh Diop di dundal ci Géejawaay, ànd koog mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp ngir gàttandoo ko màggal gi. Ñu ànd ak yéen dem ci jëwriñ ji. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ni leen ko waxee léegi rek, ndax xam ngeen Serigne Touba mbiram mu ne Alquranul Karim la jiital ca kanam. Loolu yi waral bis bi nga xam ne Baye Cheikh Diop Baye Fall mi ngi koy taxawal, di ko ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ak mbokki jullit yi mu ciy àndal yëpp. Dañ koo dooree li nga xam ne mooy ubbee ko njàngum Alquranul Karim, waaye ak xasida yi ak mbooleem li nga xam ni ci ay ibaadaat la yoo xam ni dañ koy doxal ci biir bis bi. Waaye maa ngi kenn koo xamante ni nii kilifa ci jataay bi ñu doon jàngee Alquranul Karim. Dañ koy dékk suñu micro, mu wax ñu naka la ñu teeroo bis bi, naka lañ ko waajee, waaye biñ ci yegsee jàmm ci kàttanu suñu borom, naka lañ ko ubbee, rawatina ci Alquran bi nga xam ne ci jataay bi lañ leen fekk. Baye Diagne, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar ba fa, ñu ngi ziar ah sëñ Moussa. Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba, barke maam Cheikh Ibra. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, sëñ Moussa ak ñi nga àndal ñëpp. Di sant bu baax ci seen ñëw bi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, ndax daf ngeen wàllu jullit, daf ngeen wàllu taalibe, ndax sëñ Tuubaa bésam bii moom, képp koo xamante ne bii yaa ngi ko ciy defal li nga war a def, mbaa di ko feeñal, mbaa di ko yëkkati fa nga ko teg ko fa nga ko war a teg, suñ borom dina la fay. Te it nekk sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee, ni nga ko waxee nii rek, léppam alxuraan la, alxuraan moo jiitu ci ay mbiram. Te it borom bés bi yet ki ko organisé bokk na ci ñi ko njëkk a organisé fii ci Sénégal, muy bésu safar bu weeri feeñee. Bi ñu ko njëkk a organisé fii, lu tuuti la ko tàmbale woon, macha Allah, ba tey jii defe naa ne ku fi ñëw di nga ci xaj. Waaw, bon nag loolu moom ak murit moom ak yokkute lañ koy ñaanal fu mu toll rek, ndax pas-pas bi moo rëy. Te it dara gënta nekk jaamu Yàlla, jàng alxuraan ak berndeel ay jullit. Jullit am xamee woo ci jullit bi, xamee woo ci ko dul jullit. Bésu Sëñ Tuubaa la, ñëpp war nañoo bég, ñëpp lay bégal. Te yàgg lañ ko teewee lool lool, macha Allah. Ay at yu baree ngi nii, mënuma wax at yi sax, waaye ñu ngi koy ñaanal mu gën koo man, te fu mu toll mu gën a jàppandi, te it xéwal yi di gën a yokk fu mu toll rek, barke maam Cheikh Ibra. Jërëjëf sëñ Moussa.
Mën nañoo jàpp bi ngeen ko ubbee ci Alquran, lim yi ngeen jàng?
Jot nañ fee jàng nag ñaari kaamil alxuraan lañ ko ubbee. Daf ne woon bu ñu ko jàngee ñaari alxuraan, bu ñu ñaari kaamil bu ñu njëkkee pare, dafa bëgg it ñu def ko maanaam zikru la boo xam ne non stop la, ñu fas yéene koo jàng, ndaxte wala zikrullahi akbar wala yox ma tas na xoon ku ne dégg na ko ci alxuraan. Alxuraan rek sikar ak bernde ñoo ànd. Bon nag benn mënta dem bàyyi sama morom. Bon nag journée bi noonu lañ ko fas yéene defe daal, jàng ko ci alxuraan, jàngi xasida, bernde gan yi, bernde jaami Yàlla yi. Yaa ayyuhan naas la wax, ñi ñëpp la ñuy berndeel fii moom, xamee wuñu buy murit ak bu dul murit, amu buy catholique. Yaa ayyuhan naas daal ci lañ ko organiser, ñëpp bég ci bési sëñ Bamba bi, ndax sëñ Bamba Moo am lu kenn amut. Bon nag ay taalibeem il faut ñu def lu kenn dul def. Waaw, ci sant ci yëpp, ci teg ko ci yar ak teggin nag, teg ci taalibe, tey ñaan Yàlla fu mu toll mu yokk. Barke Maam Cheikh Ibrahima.
Mbokk yi, ñu ngi ak kenn koo xamante ne nii ci jataay bii ñu doon jàngee Alquranul Karim, ubbee ko li nga xam ne mooy bis bi, fi lañ ko fekk tey, muy kilifa ak jataay bi, bokk ci kilifa ak jataay bi, di kilifa ki nga xam ne mooy taxawi bis bi, di Baye Cheikh Diop Baye Fall. Baye Aliou, ñu fekk la ci jataay bi, naka ngeen waajee bis bi ba yegg si seeg jàmm, ak yan kàddu nga ci rotal, jottali ko, jooyal ko, jëme ko ci mbokki taalibe bi?
Xanaa maanaam di dollee sant sëriñ bi bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne bii moom la Baye Cheikh taxawee noonu, te ay rakam ak ay magam ak kilifaam yëpp ànd kook moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bii ñun moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Nga xam ne lépp maanaam sunu waajur ci loolu lañ joyeloon, muy maanaam liggéeyal maanaam Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, maanaam ak jàng alxuraan rek. Ci loolu rek lañ nekk, maanaam juddoo Ndakaaru gi, yaroo Ndakaaru gi ba day ñuy day, amuñu lenn loo xamante ne bi lu ñuy xebet la ci sunu bopp, amuñu lenn lu ñuy xebet ci sunu bëgg-bëgg lu dul maanaam alxuraan ak sëriñ bi. Ndax ci moom, ci loolu dong moom loolu la waxoon, ñaanoon sunu borom ne maanaam dama doon ñaan Yàlla sunu borom maanaam njaboot gi ma may, maanaam képp ku ci nekk ma maanaam ma jàngal la alxuraan ba nga wàcc alxuraan, ma marale la ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall, te sunu borom defal na ko. Kon maanaam sant na ca loola. Kon ñun ñi nga xamante ne bii ñooy ak njabootam, ñu di ko jàngal, di ko jàngal alxuraan, di ko jàngal alxuraan, di ko jàngal alxuraan, ba sunu borom dimbali ñun tamit maanaam kenn ku ci nekk sab taaw maanaam wàcc alxuraan ba di ko jàngal maamam. Kon maanaam góor gi wàcc na, waaye ñun tamit maanaam ñu ko ci yoon wa. Ndax daanaka maanaam tax alxuraan ji ñuy taxaw ñun ci sunu bopp, ñun dañuy ñëw teew fii rek ngir jëmmal maanaam dongo yi ak xale yi, waaye maanaam daanaka lépp maanaam ay sëtam ñoo ko koy defal. Kon maanaam loolu moom dong ak cant la ci biir Ndakaaru gi nga xamante ne bii fi la ñu juddoo, juddoo Kolobaan, maanaam ñëw Géejawaay fi 1972, yaroo fi ba day ni ñu day mosuñu fee jënn, te sunu borom dimbali ñu maanaam ci mar-mar boobu, maanaam moom mi sunu waajur maanaam marale la ñu, maanaam jàngal ñu alxuraan, marale la ñu waa kër Sëñ Tuubaa maanaam ak Cheikh Ibra Fall, ba sunu borom maanaam def ñu taxaw taxawaay bii tey. Kon maanaam dañ ciy dolli sant bu baax, di ko sant moom ba lépp luñ ko jàngal ci alxuraan ji maanaam ci bisu Sëñ Tuubaa bii nga xam muy premier safar bi nga xamante ni ci lay màggale maanaam borom bi. Amul lenn loo xamante ne bii luñ ciy xebat lu duñ yun, ndax ginnaaw moom ci boppam def ne woon maanaam bu bis bi dikkee maanaam kenn ku ci nekk li dale ci ginaar ba ci gëléem, bu ca kenn xeeb ginaar, bu ca kenn naw gëléem, ñu jàppale ko maanaam ñu màggal, dimbali, ñaanale ko Yàlla, santale ko Yàlla sunu borom maanaam ci bisam bu tedd bi nga xamante ne bii maanaam lépp loo am ci bis bi la ko am. Kon maanaam moom loolu moom, kon bu dongo yi teewee nii maanaam tàmbalee ko ci alxuraan ji, maanaam fas yéene ko maanaam ba 18 safar ji jot ñu mën cee màgg dem Touba màggali ji Sëñ Touba. Kon maanaam dongo yi wàcc nañu. Kon ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp ci teewaay bi, gërëm taxawaay bi teewaay, di gërëm seen jëwriñ ji nga xamante ne bii moo leen yabal fii maanaam muy Sëñ Mansour, di wëllëre Cheikh Diop, jàpp ko te bàyyiwul benn yoon. Ndax saa boo xamante ni bis bi taxaw na maanaam ñu gis maanaam seen taxawaay, gis seen pas-pas. Kon ñu ngi dollee sant bu baax te di leen jottali ngërëm ci nga xamante ne bi moo jóge ci dongo yi jëm, jóge ci Cheikh Diop jëm si ci moom. Di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lii mu namm maanaam mu doon maanaam barab yu mag a mag a mag a mag a mag ci wàllu liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Dafa doon dëgg, ndax dañuy wax ne sëriñ bi ci boppam amul tànk ginnaaw. Lépp loo ko sosal te muy dëgg rek kanam la jëm, waaye dellu ginnaaw. Kon ba mu koy tàmbali fii maanaam daanaka da doon jënd ndawal di ko def. Dëgg yi mu dëgg nag maanaam day dem ba maanaam da ci naan lëcc rek yaakaar ne moom la te doonatul moom, ndax kenn ku ci nekk maanaam ci li nga wax ne international, maanaam kenn ku ci nekk ci biir dëkk beeg ba bitim réew dañuy yónnee ngir maanaam di fàttaliku Baye Cheikh ci bis bi. Ndax képp koo xamante ne bii maanaam yaa ngi taxawal premier safar fii maanaam ci Ndakaaru gi, waxuma la géej yooyu sax, waaye képp koo xam yaa ngi taxawal premier safar ci Ndakaaru gi rek maanaam Baye Cheikh Diop ngay wax. Kon nag dëgg gu mu doon dëgg nag maanaam te am ci pas-pas te kenn du ko gis lenn lu ci liggéeyal sëriñ bi rek moo waral maanaam taxawaay boobu ba tax bis bi àgg fii ba dem international. Kon li ma la doon wax ne la maanaam waajuram yi nga xamante ne bii maanaam moo ko meññ, maanaam dëggal ko ci maanaam liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, moo waral maanaam te ci lenn loo xam ne lenn caaxaan amu ci, mu koy gis ci waajuram, di ko gis ci ay magam yi mu fekk si biir kër gi, di fi gis maanaam ay rakkam, lépp ñu nekk ca loola. Ndax nit ki maanaam lépp loo bëgg maanaam al sax ki nga nekkal di ko def da nga ko ci jiitu. Bu fekkoon ne dafa ñëw fekk maanaam ay magam nekk ci leneen, kon moom bu ñëwee du tal maanaam alu saka maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa maanaam di xalaat lenn bay taxaw premier safar. Waaye daa ñëw fekk nag maanaam ñooñu raw ko ci fopp, mën ko ca lool. Kon maanaam moom amul lenn lu muy def lu dul maanaam nekk ca loola, ndax bu ko defulee nekk ca loola rek daanaka day gën a xew, te bu boobaa maanaam dara jarlu ko ci àdduna bi. Kon looloo tax nag maanaam mu bis bi demee nii ba taxaw nii ba dem international, ñu di leen xamal ne leen maanaam ci noonu la tàmbalee ba fi nekk nii. Kenn ku ci nekk ñaan Yàlla sa dërëm bu bis bii di dem yóbbaale ko, te lépp lu mu def ci bis bi it bir na leen ne maanaam La muy taxawu kër sëriñam Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan, maanaam ci bis bi, maanaam lu ko raw lay taxaw foofu ci bisu màggal gi. Ndax dañ ne lépp loo xam ne sëñ bi ci boppam dafa leen ne bis bi bu taxawee, maanaam nga def ci maanaam naka su ne loo xamante ne bii maanaam lu ñëpp di xebeeb la ak lu ñëpp di naw, na fexe ba bis bu ñëwee nga def ci loo xam ne lu kawe njort la. Ndax loolu mooy li nga xamante ni moo ëpp solo. Ndax bis bi moom dañ koy tàmbali ngir leeral ne maanaam bisu tukkee bi moom, ni mu ko waxee woon rek, maanaam moom mooy li nga xam moo doon lii. Ndax ba muy ñaan boromam sunu borom bis bii, maanaam da ko ne il faut nga génn dëkk bi, mu dem Mbàkke Bari toog fa di xaar dogal bi jot. Ndax xamal na ko ne ko sunu borom xamal na ko ne ko maanaam Yàlla sunu borom aaral na la sa dëkk bi di Touba ba lépp loo xam lu lay lor du la fekk, lépp lu lay naqari du la fekk ci biir Touba gi. Kon nag maanaam noonu la ko sëñ bi defe woon nag, maanaam taxaw loola, maanaam ba tax mu ne nag ak cantam lott na ci, nañ ko ci sant la Yàlla sunu borom, moo waral sunu jotaay bi. Kon sant gi nga xamante ne sëriñ bi maanaam lottu ci sax, waaye maanaam bëgg nañoo dimbali, bëgg ñu jariñu, moo waral mu ne maanaam bis bii nañ ko ci sant la Yàlla sunu borom. Kon moo waral sunu jotaay bi, dongo yi nag fu nekk nit di fa jóge ci biir réew mi ak bitim réew ngir teewe bis bi, ngir dëggal goo xamante ni Baye Cheikh dëggal na ko te nekk ci. Te ku koy xam xam ko ci loolu, ku koy naw naw ko ci loolu. Képp koo xamante ne bii nag maanaam da ngaa am sa bis bu mel nii sax, maanaam bu weesoo moom da ciy rey boppam. Kon moo nag kenn ku ci nekk li si Abdoulaye doon wax rek moo daal dikkaat foofu, ndax ne maanaam koo xamante ne bisam dafa jot nga def ci loo mën ak loo mënul, mu ngi ñaan Yàlla fekk bisam ba rey ci sa bopp. Kon Cheikh nag maanaam dafa am bis yoo xamante ne bi bu amee ci dongo yi, daanaka da leen di taxawu ci taxawaay boo xamante ne bii maanaam day jéggi dayo. Kon kenn ku ci nekk bu bisam jotee rek da nga naan Cheikh Diop daal du ma gën a gore, naa fexe ba rey ci sama bopp. Kon looloo sabab bis bi. Yàlla na suñu Yàlla doole dimbali, dimbali mboolem taalibe jullit, ndax maanaam kat li leen koy firndeel mooy maanaam seen taxawaay yéen ñii, ndax ci li mu nekk rek di ci liggéeyal Yàlla sunu borom, muy maanaam wàllu élevage bi, ci la dem ba maanaam Mansour Diop gis ko ci loolu, ñu ànd ca ñoom ñaar ba tax bis bi tey maanaam Mansour mënoon nañu yem ca lañ doon jaay rek, muy wàllu ay picc ki wàllu pitax yooyu, waaye nag maanaam kóllëre gi daa dem ba weesu leneen, te kenn ku nekk mën a jariñ sa morom ci wet ga nga nekk. Kon moo waral maanaam seen taxawaay bi. Kon Yàlla na yàgg ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëfat, sant nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf mbokki internet yi ñuy topp ci MMD. Dégg ngeen li nga xam ne moom la Baye Aliou daanelee. Bi ci njëkk dañuy ñëw ci Baye Cheikh Diop mi mu wax, ndax ay waajuram lañ ko ci liñ ko meññ rek ci lay dund, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi dong loolu mooy firndeel waxam jooji. Bi ci desit yitte ji nga xam ni alxaaji mi ñu yebal Mansour am na ko ak diggante Baye Cheikh, day dellu ci waxi sëriñ ba nga xam ni moo waral bis bii rek: wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahu himamun ma al wafaa bi sidqin fil uxuwaati. Foofu lay dellu, ndax dañoo bokk yitte, bokk bëgg-bëgg, àndandoo te mu tegu ci dëgg. Kon nag ñi ngi fii ci Géejawaay, fàttali leen ko, dañuy ànd ak yéen ci safaru Baye Cheikh Diop Baye Fall, dem ci beneen barab, ci gan yi, ci dal yi, ci waañ wi, ngir wane leen lépp ba dara du leen ci ump. Jërë ngeen jëf. Mbokki MMD Média, niñ leen ko waxee rek boobaak léegi, door ko ànd ak yéen fii ci Géejawaay, ci Njaareem, di ànd ak yéen ci safar gi nga xam ne moom la Baye Cheikh Diop Baye Fall di taxawee. Gannaaw bi ñu bàyyikoo ci barab bi nga xam ni moom la ñuy jàngee Alquranul Karim, ñi ngi fii ci waañ wi. Ni ngeen ñu séenee noonu, saxaar seeg mbana yi, ñi ngi kenn ki nga xam ni jëwriñ la ci waañ wi, bokk ci ñuy taxawee liggéey waañ wi, di jëwriñ Serigne Mor Diallo. Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Suñu borom boole yool, noo ngi siyaar mbooloo mi, di siyaar murit yëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di rafetlu bu baax seen teewaay fii, ndax liggéey bi yëg-yëg bi moom benn la, ndax Baye Cheikh na mu ko waxee rek, maanaam benn fan bi saa bu teroo lim yittewoo mooy murit yëpp yëg ne bisub Sëñ Tuubaa bi de mi ngi ñëw. Te wàccaay wi lenn warul ko dudul Sëñ Tuubaa dafa ne maanaam 18 safar kaa leen sant la ma ci Yàlla. Léegi nag ñun dañoo bëgg sant, tàmbalee sant Sëñ Tuubaa fii. Fii lañ ko bëgg a tàmbalee ci benn fan bi ba keroog ñu egg 18 safar, moom ñu ànd ak moom ci sant la Yàlla googu. Ndax dafa comme dane kaa leen sant la ma Yàlla, te xam nañu ñun sunu cantu bopp lott nañu. Moo tax mu ne képp koo xam ne sa mbég sama mbége, bu la bis fekkee si ko ñëwal sant la ma ci Yàlla. Ñun nag moom la ñuy sant, moom mu ñu woo ci sant Yàlla, moom lañ bëgg a sant fii. Tàmbali gi ci premier safar bi di ko sant ba keroog ñu egg 18 ci bis boobu mu ñu woo ci sant la ko Yàlla. Julluwaay bi loolu képp la. Waaw, looloo tax ñu tàmbalee ko nii muy fukki mbanaak lu teg fas yéene ji. Baye Cheikh day am murit rek, day am murit, day di Baye Fall. Xam nga lépp mi ngi tàmbalee ci jiwa, ndax ay waajuram ci waa kër Cheikh Ibra la, te dañ koo nàmpatal ci Cheikh Ibra, yar ko ci ak murit. Yaruwaay boobu loolu mooy dem ba ca li olof naan toppum sët, maanaam ndoxum siti la rek. Nit ki noo ko yare noonu lay ñëwee. Dañ koo jëmbat ci Cheikh Ibra, jëmbat ko ci ab murit, moo tax mu mën a dem ba léppam di ak murit. Magum jëmm la nag, moo ñu mag fuuf, mën ñoo jur, waaye bu nee sunu biir day mel na gone gu ndaw, te lenn waroo ko du murit gi mu doon ak murite oyofal boppam, te sëriñ bi rek lay dund, yëgul leneen lu sëriñ bi. Looloo tax nag ndaw ñi ñëw wuy su ko, ndax ndaw ñi sëriñ bi rek la ñuy yëg. Ndax comme Sëriñ Muntaxa moo ne Maanaam bu leen yittewoo leneen lu dul sëriñ bi. Moo tax ñu fekk yëg gis ne Baye Cheikh moom doxinam lépp sëriñ bi la. Moo tax ñu fekk si ko ci loolu. Te fas yéene koo ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér. Ndax benn fan bi ba mu koy tàmbali daanaka lu tuuti la. Lu tuuti la bu yow ma ne ci ganaar na ko sëriñ bi waxee la ko tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, moom ci ganaar la ko tàmbalee woon. Waaye gis nga ko tey démb nangami nag rey na ko fi te dem na ci gileem. Te loolu lenn warul la ko lu murit gi mu doon. Te ñaan Yàlla suñu borom gën koo teg loxo, gën koo taxawal ba maanaam léppam tubaarkàlla daal. Waaw, loolu daal moom ab murit la daal.
Yéen a ngi ci wàccaayu bernde yi daal.
Waaw.
Ci waañ wi.
Waaw.
Jàpp nañ ne añ yi li ci des bareetul.
Déedéet, ndax fi ne ci tay lañ toll. Te incha Allah buñ bu ñu tayee, bu ñu teggee tuuti rek reer day daal di tegu. Reer bi day daal di tegu ndax reer yi ay tuuti la. Ndax comme sëriñ moom moo ne berne, berne yaa ngi fi bi sukkurin aw lahabin, ndax sukkar saa ngi ci biir ak li saf xorom lépp tubaarkàlla. Yàlla nañ sëriñ bi yóbbu ci bis bi ak jàmm nag, te mooy ñu doolee poos doolu ñu defal tawfeex ci barke Cheikhul Khadim. Jaa ngeen jëf, inna Allahu maana.
Maam Saliou mu ngi noonu, mu doonoon ki nga xam ne jëwriñ Sëriñ Mor la, nekk kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi taxawee liggéey bi ci biir waañ wi. Damay ànd ak yow Maam Saliou dem fee ci jataayu soxna yi, laaj leen ñoom fu ñu toll ci liggéey bi ak ci lu ñu ne. Jërëjëf Maam Saliou, gis nga ma fii ma sukk nag, maa ngi ci soxna yi, ñi ngi nii di ñoom di tànn ceeb bi, ñii di dagg li nga xam ne mooy kaani salade bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Socé Dieng.
Socé, tey ji ñu fekk leen ci waajtaay wi ci bisu Baye Cheikh bi, ban taxawaay ngeen ci am ak it fu ngeen toll ci liggéey bi?
Ah, kontaan ci rek nag. Wax dëgg Yàlla nag, bés bi moom sunu bis la. Baye Cheikh da koo tëgg rek, waaye ñun ñii la ko defaral. Bu bis bi jotee dinañ lekk, dinañ naan, dara du manqué. Moom daal dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fayal boppam Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Waaw, ku baax la wax dëgg Yàlla, ku neex a dëkkal nag. Waaw, fi mu ne nii dañu ngi ci tànnum ceeb bi. Waaw, añi soreetul, léegi mu nuppi. Fi mu ne nii dañu lekk bay bërëngu, dara du manqué.
Mais ñu fekk leen ngeen hôtesse nii, seen hôtesse yi maam, naka ngeen waajee bis bi?
Laay, bis bi dañ koy waaj de. Ñun fi mu ne bis bi bu jub see dañ koy waaj. Luñ ci def nag xeeb nañ, luñ def ci bis bi rek xeeb nañ. Waaw, bis bi fi mu ne ñoo moom a ko bokk, ñoo ko bokk ak moom de, bàyyiwuñ ko ko de. Waaw.
Maam Saliou mi ngi noonu, waaye ñu fekk fi koo xam ni suñu tuddee aw santam rek suñu xel day dem ci sëriñ ak sangub Baye Cheikh Diop Baye Fall, te moo di soxna si Fall yaaram, ñi ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar. Soxna Jee Fall. Waaw, mu Cheikh Modou Fall Fall, mu Cheikh Abdou Sakour Fall. Waaw, ma jóge ba Touba nag, te li tax ma jóge ba Touba, Cheikh Diop mi rek moo ko waral, ndax muy taalube nag, baayam toppan sama maam Cheikh Abdou Sakour di fa muritu ba xëy waaj ñibbi àllaaxira fekk Cheikh Abdou Sakour. Soo Cheikh Diop mi nag wàccut yoon wa la baayam nekkoon rek ke la nekk, muy taalube. La ma tax a jóge ba Touba jëmmam ji rek moo tax, waaye nag man ku ma cof ko ne ma wadd, waaye moom dañoo téye na ko baayam bàyyee woon, mu téyee ñu ko. Damay ñëw ci kër gi ñu may taam-taamee di ma teg ba ca kaw, teg ma sama place, lekkal naanal tëddal, moo ma tax a bàyyi nag sama, ndax tey jii la mbale ma, xam nga di Touba moom ku fa dëkk amoo jot, waaye nag lépp Cheikh Diop a ko waral ak taalubeem, baaxam, bëgg sëñ bi, bëgg Seera Faal na ba yemalewu ko dara. Loolu rek moo ma tax a ñëw ci bis bi. Bis bi nag macha Allah, démb ba tey kenn jëndu fi caaf, dara dara manqué wu fi, lekkal ba suur, naan ba màndi, tubaar fa kàlla macha Allah. Yàlla na jàmmam yàgg rek, barke Cheikh Ibra Fall, loolu rek lañ koy.
Waaw Fall, tey yow sa maam moo ñu dimbali wan ñu nu ñuy jariñoo ci sëñ Tuubaa, nu ñu koy liggéeyalee, te xidma mooy jariñ ab taalibe. Nangu googu tey boo doon def ay seede ga dolli ko ci li nga seedeel Baye Cheikh, maam ngir soññaat ko mbokki taalibe yi, lan lay doon?
Xanaa ñu ndax de Seera Fall ak taalube rek lañ ko xamee woon, ñu gën a góorgóorlu ci taalube, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bëgg Sëriñ Touba ba mu jeex tàkk. Loolu rek laa koy soññ, di ko soññ taalube yëpp nag. Nañ góorgóorlu ci taalube, lu ñu am jox ko sëñ bi, di joxe àddiya te nangu ndigal bàyyi tere. Waaw, loolu rek laa koy dolli ci taalube. Ma nga ca nag, waaye nag paaka lu mu ñaw ñaw du tee nga daas ko. Loolu rek laa koy digal.
Mu ngi noonu, maam Saliou nee na nangu ndigal bàyyi tere. Serigne Touba noonu na ab murit lenn rek a koy jariñ, muy laa tafaalu shay'an bi xayri iznin. Ab taalibe warta def dara lu dul lu tege ci kaw ndigal. Ni leen ko waxee rek, ñi ngi ci suñu wetu càmmoñ soxna si sekk si ngi naat. Yan kàddu nga ciy sànni jottali ko mbokki taalibe yi, ndax mbégte mi mbégte mi la?
Sëñ bi, ñoo ngi ziar, ñoo ngi am mbégte ak bànneex teew ci safar gi, ndax tubaarkàlla nañ ko gisee nii rek, macha Allah, merci beaucoup. Ni nga ko gisee nii, dara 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 jeexu fi. Suñ nijaay moo woote, sëñ Cheikh Diop, yàgg koo def, yàlla na ko yàgg teewe. Mbirum sëñ Touba moom nii rek, Yokk rek tubaarkàlla, laal laal yokk rek bu soobee Yàlla. Ñun ñu ngi ci premier safar jëm 18 safar bu soobee Yàlla, incha Allah. Tàmbali nañ mbég mi tey rek lañ ko tàmbali jëm bu soobee Yàlla ba 18 safar incha Allah, ci kàttanu Yàlla, soobee Yàlla.
Maam Saliou mi ngi noonu. Kon dañuy ànd dem ci beneen jataay. Gannaaw bi ñu jógee ci jataay bi, damay ñëw ci soxna si. Moom nag nee na daa bëgg a àddu ci Baye Cheikh.
Tubaarkàlla, sëñ Cheikh nag dafa woote première safar gi laaw la cet, nekkal fi sëñ Basirou Fall alxuraan, di taalibeem nag, tubaarkàlla macha Allah, di jëwriñ bu mat jëwriñ fii nag si Géejawaay Massa Njaareem gii ñu ne laaw la cet. Ñun sëriñ Bada lañ yaakaar, sëñ Bada Fall bàyyi soxna Jee moom la ñuy jooy te noppeeguñu, mu yaakaar sëñ Bas, ñu bokk ndey ak baay. Kon xam nga ni tubaarkàlla sunu ñaari sëriñ yi benn lañu, mu baax bëgguñu, soxnaam baax bëgguñu, tubaarkàlla ay Baay Faal lañu. Premier safar ku ne xam na ni Seex Jóoba ko moom, te ku ñëw Massa Njaareem tubaarkàlla xam ne fii ay Baay Faal rek lañu, ay taalibe Seex Ibra fi ne, ñuy liggéeyal Seex Ibra doo nga fi ne. Dañu koy ñaanal Yàlla nag gudd fan ak wér gi yaram. Waaw, ndax li mu taxawu nag doy na waar de, cuuna du def lii de. Premier safar nga def nii, baas sa ñeenti baas wala sa juróomi baas, teg say mbana yu bari, tubaarkàlla fii ruy sax dañ ko fiy def, lu ne dafiy xew, lu ne dañ ko fiy def. Baay Faal yi la, mbaxal yeeg puuj paaj yeeg lépp fii lay xewe. Maa la wax loolu. Tey la premier safar, man la Njambal Sall mu sëriñ Bada Fall.
Jërëjëf maam Saliou, mi ngi noonu, ñu ngi ci waañ wi ba tey, nekkoon ci jataay bi nga xam ne soxna yi ñu ngi gunge góor Yàlla yi ci liggéey bi. Ñu daje fekk suñu sang soxna Jeefal, bokk ci njaboot gi nga xam ni sëti maam Cheikh Ibrahima Fall lan ñëw gunge Serigne Cheikh dib taalibeem ci bis bi nga xam ne mi ngi ciy liggéeyal maamam, waaye di ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Dañuy ànd ak yéen dem ci beneen jataay, wan leen lépp li nga xam ne teew na ci bés bi ba dara du leen ci umpu. Waaw maam Saliou, gannaaw bi ñu bàyyikoo ci waañ wi, laata ñuy tëj li nga xam ne mooy reportage bi ñuy defal mbokki internet yu MMD Média, rawatina fii ci bisu safar gi nga xam ni mooy bis bi njëkk ci weeru safar te Baye Cheikh Diop Baye Fall di ko taxawee fii ci Géejawaay. Ñi ngi ak kenn ci ndaw ñi nga xam ni dañuy ànd ak Baye Cheikh ci liggéeyu Serigne Touba bi, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Malick, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax, sant bu baax.
Sëñ Malick, taxawaay bi naka lañ ko mën a waxee? Baye Cheikh dañoo gis ay ndaw dar ko ci liggéey bi, gën ko koo bëgg.
Waaw, Baye Cheikh de da di murit, di taalibe, làq ngërëm nag. Moo tax saa yu wootee rek ñëpp mbamb wuy si ko, ndaxte loolu pastefam la, loolu jaar-jaaram la, loolu yitte bi muy liggéeyee la, li mu jox sëñ bi. Moo tax saa yu wootee rek amul maanaam même bu nekkul ci liggéey sëñ bi sax, fu mu la woo Baye Cheikh amul ku muy woo te doo def 2 minutes tey si woo, ndax loolu ak bu mu ak boo xam ne daa dox suñu diggante ak moom. Daf ñoo nàmpatal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nàmpatal ñu ci Serigne Touba ba nga xam ne amuñu fayam. Léegi ki nga xam ne nag dalaa woon yoon, saa yu la woowee ci yoon rek da ngay fexee jiitu ko ci yow. Waaw, noonu la fa demee ñun.
Maam sëñ Malick, da ngaa wax ñaar yoo xam ne ci sa njëlbeenu wax dafa doon loo xam ni dafa doon lu am solo. Baye Cheikh murit la, Baye Cheikh taalibe la. Léegi lu dig murit?
Waaw, ak murit de moom daanaka sëñ Touba moo ko woote, ndax sëñ Touba bi mu ñëwee jamono bés dafa ñëw mu tajee dajale taalibe yi. Jibril alayhi salaatu wasalaam daan ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Fexeel ba nga xam ne sa taalibe yii yar lañ ci yitte. Léegi yitte jooju nag maanaam mën naa ko woowee rek ak murit, ndax mooy pas-pas bi nga xam ne moo lay yóbbu ci suñu borom. Loolu la, loolu la ñu liggéey moom, ndaxte sëñ Tuubaa moom daanaka boo xoolee daray zahir àndul ak moom. Lil Mustafa nawaytu mayu jaddidu sunna taxul xaraawa inni ahmadu la sëñ Tuubaa wax. Waaw, daanaka ñëwul dara pour sosaat leneen lu bees, daa ñëw ngir yeesalaat li nga xam ne mooy sunna si rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Léegi ki nga xam ne daa ñëw yeesal sunna si rasulillahi soosu noonu, woowuñu ci daray caaxaan lu dul am yitte jëm ci suñu borom. Daanaka loolu moo di ak murit. Léegi bu ñu xoolee nag loolu nga xam ne mooy yitte jëm ci suñu borom, ñu xool ni ko sëñ bi wootee, ñu xool ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jàngale, ñu xam ne ñun ci yoon woowu rek la ñu war a dox. Waaye tamit fii boo xoolee safar gi di mel tey nii ala doome na, mu am jëmm joo xam ne nag daa takk ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall, jëmm joo xam ne daa takk ci sëñ Bassirou Fall alxuraan, takk ci sëñ Ngunda Fall bu jeex ci takk, ba nga xam ne maanaam boo ko xoolee loolu mooy reflété wu ci moom. Léegi reflet boobu muy def ci moom nag mooy woo kenn ku nekk ci ñun ba nga xam ne loolu mooy waral ñu mën a taxawaayu liggéey bi nii. Léegi ak murit moom daanaka bëgg lu baax bàyyi lu bon. Waaw, bëgg lu baax bàyyi lu bon. Waaw, xam nga noonu la ko sëñ bi dangaa waxee. Waaw, bëgg lu baax bàyyi lu bon, maanaam mbon amul njëriñ. Léegi faaw nga bëgg lu baax nag, Am yitte, am pas-pas, comme ni ko Cheikh Mountakha di waxee, am pas-pas, am yitte, yegg ci suñu borom. Léegi am yitte, yegg ci suñu borom nag.
Déggee li nga wax, dafa mel ni lu baax lépp li ñuy sàkku mooy ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla mooy li Sëñ Tuubaa ni isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada.
Xaysu xasada, waaw. Léegi nag, léegi ngërëm googu noonu nga war a am ci suñu borom, léegi ana lan moo la ko war a mën a jox?
Tey jii foofu laa lay laaj. Yow mii ndaw, man mii ndaw, jamono ji ni mu rëbee, ndaw ñi mel ni dañoo manqué ay repère, amatuñu royukaay te ñu am ko ba mu doy. Ban message ngay lancé sa moroomu ndaw ñi?
Daanaka aduna bii nii, keroog bi saat bi aduna bii nii, keroog bi mu sosoo ba keroog saa di taxaw, lépp lu fi matoon a wax, Sëñ Tuubaa wax na ko. Kon léegi dañuy delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Waaw, léegi Sëñ Tuubaa nag nan la woon jàngale woon jamono ji? Waxoon na ne dinañ dem ba jamono joo xam ne jamono ji dina lëndëm kurus, jamono ji dina lëndëm kurus. Léegi jamono ji lëndëm kurus jooju nag, nañ nes di def ba ndaw yi gindeeku ngir mën a yegg. Mu ne leen bu ñu yegg see ci jamono jooju noonu, na ngeen jàpp ñett yi. Mu na ngeen jàpp sama doom yi, na ngeen jàpp sama xasida yi, na ngeen jàpp sama jumaa ji. Kon murit bi moom, jamono jii ñu nekk, nga xam ne jamono ji loolu sax daa tombé ak actualité bi, jamono jii ñu nekk, murit bi am na leen, amul leneen lu war a def lu dul jàppaat Serigne Touba bu baax. Léegi nag nan la ñuy jàppee Serigne Touba bu baax? Mooy jàpp xasida yi Serigne Touba yi, ndaxte Cheikh Ahmadou Bamba nee woon na xasida yi kat ñooy samay tànk, xasida yi ñooy samay tànk. Waaye kat nit kat bu toppee, bu bëggee yegg ci jëmm ji, ndax topp tànk yi. Ku topp tànk yii nga xam ne mooy xasida yi, di nga gis jëmmi Sëñ Tuubaa. Te ku gis jëmmi Sëñ Tuubaa moom lax, yaakaar naa ne lax nga ngërëm. Waaw kay, jërëjëf, waaw, tawfeex kay jaax, jërëjëf baax.
Maam Saliou mu ngi noonu, mu doon noonu Serigne Malick, nekk kenn ci ndaw ñi nga xam ne dañoo ànd ak Baye Cheikh Diop Baye Fall ci liggéey bi. Rawatina jamono ji, lii day firndeelaat taxawaay bu am solo bi Baye Cheikh am ci banlieue bi, rawatina fii ci Géejawaay, ci gën a dimbali ndaw ñi, ci gën a gindi ndaw ñi, ci gën leen a xiir ci yoonu njub, ci ak mbaax, waaye gën leen a xiirtal ci jaamu Yàlla ak gëm seen bopp, liggéey, liggéeyal Serigne Touba. Ñi ngi ak kenn koo xam ni jëwriñ la, suñ ko tuddee ci ahlu xasida, suñ ko tuddee ci liggéeyub Serigne Touba, suñ ko tuddee ci liggéeyub Maam Cheikh Ibrahima Fall, xel yëpp dana ko daj, muy jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye Maraxib. Ñu fekk ko fii mu wuy si Baye Cheikh ci bis bi. Kon gën naa firndeel mbooleem seede yi nga xam ni mbokki taalibe yi seereel nañ ko Baye Cheikh, jëmm ji firnde la ciy doon. Kon dañuy maase rek dékk ko suñu micro, mu rotal ay kàddu jëmee ko ci mbokki taalibe yi, rawatina ci ki nga xam ne moo waral bis bi di Baye Cheikh Diop. Sëñ Abdou, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci tawféex ji nga xamante ne sama borom yamale nañ ci. Waaye it di ci ziar bu baax xalif général des Mourides, Cheikh Mamadou Mountakha, sama borom yàggal ko fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak njabootu Cheikh yëpp. Ñu ngi leen di tàbbal ci biir siyaar bi te di leen ñaanal sama borom yàggal leen fi te wéral leen, ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne seen lépp dañ koo jox sëriñ bi, di ci liggéeyal sëriñ bi guddi ak bëccëg, suba ngoon. Waar wi moom duñ ko wàcc mukk, ndem de dañ koo fekki. Kon siyaar bi ñooñee it mu ne su la ñàkk ban ca tàbbal leen ca. Waaye li nga wax rek moom moo ciy nekk, ndax day bis boo xamante ne buñ ne premier safar, xel yëpp day daal di delluwaat ci maanaam màggal gi. Ndax màggal gi boo xoolee maanaam ni ko boroomam waxe ak ni mu ko diglee ak li nga xamante ne moom moo ci nekk ci ay njariñ ak li ciy nekk ci ay xéewal nga xamante ne dafu la ak jalbu la, lenn lu ci nekk saa su nekk rek, maanaam bu jotee borom na mu la ko santee nga defee ko noonee, maanaam ba nëgëni si déwén, maanaam ci tawféex ngay nekk. Loolee it maanaam wane na ko, ndax képp koo xamante ne ki koy def ak ki ko dul def, da ngay xool, da ngay gis ne ba ren di déwén ki koy def te fonk ko ni mu koy rawee. Loolee it waxi sëriñ bee. Kon loolu bu ñu ñëwee tey ci bis bi di benn fanu safar, suñu mbokkum taalibe sëriñ Cheikh Diop di ko def, waaye di ko ci santaat bu baax a baax ci ànd gi nga xamante ne mi ngi ko ànd ak mbokki taalibe yëpp. Waaye di siyaare it jëwriñam bu baax ja, sëñ Bassirou Fall alquran, ndax tey jii tey bu demee ba man ni Yàlla ak moom, moom moo tax, ndax ku ko xool ci waañu sëñ Bassirou fekk ko fa te muy jàmbaar lool ci yoon yi. Kon day koo xamante ne lu mu xewle saa su nekk rek faw mbokki taalibe yi ak jànkatu xaside yi ñëw maanaam daje si ci bis bi. Kon loolu suñu tawféex la, maanaam bis bi moom day bis boo xamante ne maanaam wàccaay la. Mi ngi mel ne ñun la tey da ngay dem ci xare te na nga waaj sa mboolem jumtukaay yëpp da nga ko war a yóbbu. Waaye rawatina nag muy bis bi nga xamante ne bisub teddaange la, bisub teraanga la, Ci liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi mi ngi ko doon waaj di dem te ne na ngeen ko santale Yàlla. Loolee nag ñu toll nag ci wàccaay bi. Kon sëñ Cheikh Diop bu koy def, ànd ko mbokki taalibe yëpp, yëgal ko mbokki taalibe yëpp, dañuy jàpp ne suñu tawfeex rek la. Kon loolee it dañ ciy santaat bu baax, di ñaan nag Cheikh moom it mu yàgg koo man rek, ànd ko mbokki taalibe yëpp, te noonu lañ ko fas yéene ànd ak moom ak yeneen mbokki taalibe yëpp ba bis ba, incha Allahu taala, na ko sëriñ bi waxee rek ñu taxawee ko noonu, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, muy Serigne Abdou Ndiaye Maraxib, doon kenn ci jëwriñ ñi nga xam ni ëhlu xasida, boo tuddee turam xel dana daj, dana ko daj. Soo xoolee jëmmam sa xel delluwaat ci xasida. Ñu koy ñaanal sama borom dolli ko tawféex ak taysiir. Sëñ Abdou, lan ngay wax ci MMD Média?
Waaw, MMD Média mu nekk rajo boo xamante ne wala télé boo xamante ne liggéeyal sëriñ bi rek moo ko tax a jóg. Ndax lu tax ma wax ne liggéeyal sëriñ bi rek moom moo ko tax a jóg, mooy dañ naan nit ku ci nekk soo ko xamee ren ba déwén wala nga xam ko ci ay at te léppam muy sëriñ bi, foo ko fekk mi ngi liggéeyal Sëriñ Touba. Kon bu tàbbee ci liggéey boobee, dañuy jàpp ne moom rajo bi ci boppam ak télé bi ci boppam ñoo am tawféex. Ndax dafay am nit jëmm yoo xamante ne maanaam barab bu ñu nekk te mbooloo mépp xamee leen ko, te saa su nekk ña ngay liggéey ci Sëriñ Touba, man damay jàpp ne télé boobu ak rajo boobu ñoo am ndimbal, ndax kookee mosu ñu ko fekk ci lenn lu dul liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag soo tuddee loolu, man damay jàpp ne ci biir tawféex jooju moom da koo am, moom télé bi da koo am, bu dee am na rajo tamit da koo am. Kon loolu ci kaw loolu maanaam damay jàpp ne ca kanam rek la jëm, ndax liggéey bii ndegam yéen a ngi ci liggéeyal Serigne Touba, te Serigne Touba képp ku koy liggéeyal ca kanam rek nga jëm. Kon rawatina nag muy bis bii nga xamante ne tey da ngeen a ñëw fii seq ay jéego ñëw ci muy premier safar, jàpp naa ne kon balaa nëgëni si déwén jàpp naa ne di ngeen am lu kawe seen njort ci rajo bi wala ci télé bi, incha Allahu taala. Loolee moom rafet nañ ci njort bu baax a baax ci barkeb xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Jërë ngeen.
Maam Saliou, mi ngi noonu. Kon télé bi ñëw na, rajo bi day waaj a egsi, mi ngi ci yoon wi, incha Allahu rabbi.
Yagabana.
Yàgga
Mbokk yi, balaa ñuy àgg ci li nga xam ne moom la ñuy tëjee bés bi, nga xam ne ki ñu war a tëjal bés bi mooy Baye Cheikh Diop Baye Fall mi yore bés bi, dañ fee daje fii nga xam ni kenn ci soppe yi nga xam ne ñooy soppe yi El Hadji Mamadou Mansour Diop moom la ñu toogal nii. Waaye xam ngeen ni ñoom dañoo bokk soppe te mooy Baye Cheikh Diop Baye Fall. Ku wax El Hadji Mansour wax Baye Cheikh, ku wax Baye Cheikh wax soppe yi. Kon suñu yaay Soxna Faama, maa ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la delloo ziar, di la tatagal, di la wax jaraaboot, di la gërëm bu baax a baax ci yendu bi nga yendu ci bisu Baye Cheikh Baye Fall bi.
Moom sax lañ war a jël balaa ñuy tëj.
Waaw.
Moom la ñu war a jël balaa ñuy tëj. Léegi yow du ñu ñëw ba dem nga bàyyi ko ànd ak ñu bari ñoo xam ne bàyyi ko ngeen ci barab yu fasanti ko wuy si Baye Cheikh, te ñoo ñëpp li leen lëkkale mooy Alxaaji Mamadou Mansour.
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla la. Wala ñoo tudd Baye Cheikh wala ñuy tudd Alaaji Mansour, dañuy tudd ki nga xam ne mooy ndey mbill gi, nga xam ne moo tax ñun ñu def groupe soppee Alaaji Mansour Diop, muy Ibrahima Dramé di président bi. Moom la Yàlla dogal tey mu def ko, dugal ko ci Facebook. Lii ñuy wax portable baaxul, ñun baax na si ñun, ndax wone la nañu. Tey nekk fi wante xelam ak xolam yëpp mi ngi fi, dafa am gàllankoor, ñu di ko ñaanal guddeeg bëccëg. Li nga ma laaj nag si Baye Cheikh, dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yàlla, di sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy wayjur bi nga xamante ni lu nekk si nit te mu baax rek day nekk ca morom ja. Dëgg gi ñu daan seetaane Mansour Diop ci biir Sen TV, mu di ko wax dëgg googu def ko si ñun, ñu fasanti ko ba sopp Mansour Diop. Ibrahima Dramé def soppe groupe soppe Alaaji Mansour, Yàlla boole ñu. Loolu la ñu xamee tey jii ba nga xam ne jaar nañ fi ba xam Mbay Fay mi jarbaatu Cheikh Diop, ñu mën a xam Cheikh Diop man fee toog tey. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla. Bés bi de man Yàlla xam na ni damaa kontaan ba mënumaa wax. Ci fajar 6h30 la ma Mbay Fay woo. Bisu Baye Cheikh bi nee naa Mbay Fay mu ne ma ne ko koy safarate da nga laaj Baye Cheikh, ndax nit nitee ca gën, taalibe itam dëggoo ca gën. Te am na si loo xam ne su ko nit di foyee day defa ne ay caaxaan la. Te bisu Baye Cheikh bi ku ko gis xam ne zaahir a ngi ci, baatin a ngi ci. Ñuy ñaan Yàlla nag lii mu ci ko def, man day tey laa ko ma sa fekkee, wante kitaabu naa ni su déwénee incha allahu rabbi dina raw nii. Sama xol sedd na lool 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 lool. Ah, ma sopp Mansour Diop nag ba nee naa bis bu ma Yàlla di wanaleeg Mansour Diop, su keroogee Yàlla na ma Yàlla téyel sama sago. Sopp naa ko, bëgg naa ko sama biir xol bi ba su may wax si moom du ma ko man. Tey sama yaakaar tas na, sama yaakaar tas na si Mansour Diop, ndax tey damaa defa ne woon moom ni mu mel ak Baye Cheikh tey dinaa ko fa fekk, wante sama yaakaar tasul ndax gis naa Baye Cheikh. Ndax lu ma bëgg si Mansour Diop, Baye Cheikh laa koy wax. Keroog ba nga xamante ne bi sama anniversaire jot na, muy la 14 janvier, biñ ko woowee wax ko ko, daf maa yónnee vidéo, sama xol bi sedd torop torop torop. Kon damay ñaan Yàlla, Yàlla miy def dëgg ak jub ci nit te mu def ko ci moom, ñu soppe ko ko, Yàlla bu yaakaar tas. Te fee ko liggéey yóbbu moo ko tee teew ci bis bi si jëm, wante teew na fi si baatin. Day ñëw incha allahu rabbi. Mansour Diop bis bu ñuy tasewaat ak moom dina mel ne jar ndéem, wallaay dina xam ne am na yaay, am na ay mag, am na ay rak. Yéen ñii ngeen xam ne moom yéen moo leen yónni itam, Yàlla na ngeen dund yéen it ba nii ñu leen yónnee ngeen di yónnee noonu. Te dina am nag incha allahu rabbi, dina am ci kattanu suñu borom. Mansour Diop nuyu naa ko, nuyu naa Baye Cheikh Baye Fall. Ibrahima Dramé nag amuñu fayam, ndax groupe am bii du caaxaan, takkantey jabar am na ci de. Yàlla xam na ne takkantey jar takk nañ ci jabar bër ci weer bale paase mois de juin bi takk nañ ci jabar, ku góor takk na ci ku jigéen ci groupe bi moo tax. Kon tey tiyaaba jooju Ibrahima Dramé dina si am, Mansour Diop dina si am, te yaakaar nañ ci tuddoon tey doom, te ñu ngi ciy séentu yeneeni sëy su neexee Yàlla. Ngeen baal maa, ngeen baal maa.
Mbokk yi, mu ngi noonu, muy suñu yaay di kenn ci kilifa yi nga xam ni ñoo ànd lëkkaloo ci kuréel goo xam ni ab groupe la. Jëwriñ ja sëñ Ibrahima Dramé, ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko wér, sàmm ko, waaye sàmm mboolem ñi ci biir, sàmm mboolem ñi nga xam ne soppey El Hadj Mamadou Mansour Diop lañ, te Yàlla dogal na sax nekkuñu ci groupe boobu. Waaye nag Du ñu jeexal te mbokk yi ànduñu ak yéen dem jëli ki waral bis bi di Baye Cheikh Diop Baye Fall. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média, ni leen ko waxee woon rek ci subaak léegi, boobaak léegi ñi ngi ànd ak yéen. Ubbee nañ bis bi li nga xamante ne nii mooy alquranul karim, comme noonu ñu leen ko dëgtalee rek, ànd dugg ci biir mbokk yi nga xam ni ñoom ñëpp wuy si nañ ki nga xam ni moo woote woote bi nga xam ni moom la Serigne Touba santaane woon ni képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, saa bu bis bi ñëwee nañ ma ci sant la Yàlla. Bis bi dëgmal, muy fàttali mbokk yi ni leen bis baa ngi waaj a ñëw, waral benn fan ci weeru safar mu ciy taxaw taxawaay bu am solo bi di Baye Cheikh Diop Baye Fall. Dégg ngeen seede yi nga xam ni mbokki taalibe yi ak mbokki boppam yi ak mbokki jullit yi ak dëkkandoo yi yëkkati nañ ko, joyal ko ci moom ak turu Yàlla woowu nga xam ni yéen a ngi ci doon topp noonu léegi. Dégg mbokki taalibe yi di ko yëkkati, Baye Cheikh la ñu taxawal, yan kàddu la ciy rotal jëme ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ñu ànd mbokk yi tëjandoo li nga xam ne mooy bisub tey bii di benn fan, di bis bu njëkk ci weeru safar, édition 2023. Baye Cheikh.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Seydina, maa ngi leen di siyaare baax, di siyaare MMD Média, sunu télévision. Incha Allah na nekk sunu rajo, nekk sunu télévision. Ñoo ngi koy ñaan ci daraje bis bi, bis bi attan na ko. Di doolee jaajëfal Alaaji Mansour Diop bu baax a baax a baax, ndax yàgg na koo ànd ak man diirub nu xamante ak léegi. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xanaa di doolee wax ñëpp rek, maam lii sababu bis bi mooy fàttali mbooloo mi yëpp rek, fàttali jaam Yàlla yëpp sunu bis bu tedd bi nga xamante ni mooy 18 fan, 18 safar, nekk ci sunu kanam incha Allah, di doon la 4 septembre. Na ko murit yëpp fàttaliku. Weer woowu moo teru tey, weer wi ëmb sunu bis bu tedd bi muy 18 safar. Tey mooy première safar, te naka jekk ban xàmmee koog léegi di ko def, ren la ci 29 at, ndax 1995 ci lañ ko tàmbale woon fii di ko def fii ñu taxaw. Booboog léegi nag danoo xamante ne amuñu kenn ku dul Cheikhul Khadim, santiruñu kenn ku dul Cheikhul Khadim. Lu nu waay mënti xam ak lu nu waay mënti déggit, benn baat la nu am, mooy Cheikh Diop Baye Fall. Kon loolu yi mënuñu cee fay sëriñ bi. Kon fàttali jaam ñi bis bi nga xamante ni moom moo nu lëkkee, muy sunu bisu feet, doon la 18 ci weeru maanaam màggal bi, moom la ñuy fàttali ñëpp. Di sant nag mbokki taalibe yi nga xamante ni mooy ñi sant Mbàkke, ñi sant Fall, ñoom ñëpp ci njabootu Mbàkke gi teew nañ fi, ci njabootu Fall ñoom ñëpp teew nañ fi. Boo limee da ngay juum, waaye di ci jiital rek Serigne Ngunda Fall mi nga xamante ni mooy sama yaakaar tey jii ak ëllëg, moom Serigne Bassir Fall alxuraan, moom Serigne Mbàkke Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi koy ñaanal sa borom dolli ko fee bàyyi te ma ànd ak wér. Moog daayira Ridwaanullaahi gi nga xamante ni ñoom la ma booleel, ñu nekk fii ci sowu jant, nekk di yëngatu. Taxaw nañ ci bis bi taxawaay boo xamante ni moom kawe na ak njort, waaye boo ko fa waxee rek daanaka ñooñu da ngay jum sax, ndax ñooñu dañuy borom bis bi. Waaye amul benn daayira boo xamante ni mbaa benn mbokk taalibe boo xamante ni des nga, ndax ñii di si jiiti sikar si muy sëñ Daam Njaay mii nga xamante ni maanaam moom moo bokk kër sëñ Abdou Sakour Fall. Maanaam ku ci nekk xam Baye Daam Njaay Fall ni mu mel ci tur Yàlla, di sama xalifa, di sama lépp. Matar Ñang miy topp ci gannaawam, maa ngi moom ñoo bokk wenn wasila muy Sëriñ Gunda Fall. Kon loolu lu rëy la. Ñu ànd ak mbokki taalibe yëpp, waa daaree Lamp, waa daaree maanaam biir kër sëñ Abdou Sakour, ñoom laa ko àndal, ñuy samay mag ñoo xamante ni maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ak mbokki taalibe yi nga xamante ni mënuma leen a fay, mooy ñu nekk ci koñ. Gis nga Seydina, gis nga yëf yi daf maa tiim rek waaye dara laalu ma ci. Daf maa tiim rek waaye dara laalu ma ci. Maanaam jur gi fi ñëw, teraanga ji fi ñëw, nit ñi da ngay dem ba maanaam yow da ngay xam ni amuñu ci yow cofeel, ci sëriñ bi lañ am cofeel. Yëg-yëg bi nu am ci sëriñ bi nag, bu nu gisee nga nekk ci yellante ak ñu doon nit koo xam nit ku xeebu lan, waaye nag li ñuy xeebu xeebu xeebu, ñu ngi ñuy rusa dara, di ñu jàppe dara muy Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi leen di booleeg maanaam borom bis bi, borom weer wi, muy Cheikhul Khadim. Jubluwuñ ci puukareew àdduna, jubluwuñ ci ñu xam suñuy mbokk, jubluwuñ ci ñun ñu xam ñu. Danoo bëgg rek mbir ñëpp, muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, ba ci maanaam suñu mbokki chrétiens yi, nanu fàttaliku 18 fan yi nga xamante ni lu ñu am ñun ci bis boobu lañ ko amee, muy maanaam màggalu Tuubaa. Kon ñoo ngi koy fàttali ñëpp, di leen doolee sant, di leen doolee gërëm, bàyyiwun kenn. Sama njabootu bopp nag moom daanaka yëf yi doonatuma ci lu bari, samay soxnay bopp ak samay doomi bopp.
Ak samay mag yi nga xamante ni maa ngi ñoo ma bokk ndey ak baay ak ñi ma dëkkal fii ci koñ bi, maanaam amatuma seen pay. Barki Cheikhul Khadim, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Xanaa di ñaan rek suñu borom yeggal nañ ci 18 fan ba ñu def ci loo xamante ni lu kawe ak njortu la. Waaye fi mu ne nii dañ leen di misaal ne leen lii nu jëm moom mooy taxaram mbambaan gi, te taxaram mbambaan gi kenn ku ci nekk xam na ni lu ñu def ci fii rek ca fële la magee. Te baat ba Serigne Saliou waxoon nan ci amug way am ci dégg mooy néew moom moo gën tabaski, waaye ñun bisu màggal gi moo gën tabaski ci ñun, ndax tabaski Seydina Ibrahima la ñuy màggal te dafa amoon lu mu def ba suñu borom fayee ko bis bi. Waaye ki ñuy màggal ak 18 fan mooy Cheikhul Khadim mii sunu waay bopp. Te wallaahi azim bu ñu yeggee ci yow ma na doxo kullu unaasin bi imaam yi, muy bis bi ñuy natt jëf yi, ku ci nekk ñu lay woo ci seen njiit, ñun ci njiital Cheikhul Khadim la ñuy topp. Bu Serigne Touba ne bërit ci gannaawam la ñuy topp. Kon nag bisub xamale ak bisub dënale duñ doon benn, nañ leen xam lu jiitu bis bi. Loolay sabab maanaam ñu yëngatu lu jiitu maanaam ñuy dem ci kanam Cheikhul Khadim. Sam borom dolli ak fay, dolli ak yiw ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñoo ngi ñaanal ñëpp xéewal yu yaatu yu jàppandi ci barkeb sëriñ bi. Sunu borom li may la waxoon, Alaaji Mansour moom maa ngi moom matuma ko seere, matul seere ci man. Waaw, xam nga soppe yi lim ci mère Fama Sila rek. Ibrahima Dramé dafa am tawat ju ko téye rek, waaye waxtu wu ne mu ngi woote téléphone. Yéen ñi nga xamante ni ba leen yoon tinkee yàgg na, waaye ci laa leen tënk ba léegi nangu ma leen a bàyyi, te ba ma leen tënkee it nanguwoo leen a bàyyi, ndax jàpp ne yëf yi rajo bi sama maanaam télévision sama télévision bopp, rajo bi sama rajo bopp la. Kon ñoo ngi sant ñëpp. Loo gis ñu am ko ci bis bi nag, koo gis mu am dara ci bis bi, muy sunu rajo bu njëkk ba Sen TV, lu ma am tey ci bis bi Alaaji Mansour. Leeral gi lu ma leeral lu ma am ci bis bi muy sëñ Birahim Touré, Alaaji Mansour la. Kon loolu ñu ngi koy sant di ko gërëm. Soppe yi nag moom aw ma seen fay, ndax ni ñu jàppee Mansour nu ko raw sax lañ ma jàppee laay wax. Kulli yow min maanaam ñu ngi ak man, kulli yow min Ibrahima Dramé ak mes Fama Silami li ñuy jokkoo ak man duñ ko jokkoo ak Alaaji. Léeg-léeg bu Alaaji soxlaa ci ñoom man lay woo, ñoom bu ñu soxlaa ci Alaaji woo ma, te loolu Alaajee ko indi. Kon dañuy ñaan ànd bi yàgg. Sunu borom xam nañ ne toppewuñ ko dara nag lurul wa innaka la ala xuluqin azimin. Sunu borom ndéem kooku da koo gënal, maanaam mu sopp ko doon ab soppeem, ñoom it loolu lañ toppee Alaaji rek. Kon Yàlla bu yaakaar tas na ci sam borom doole toftal lépp bi jaahi nabi Mustafa daraje yi si. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, nan waaj màggal gi.
Nañ waaj màggal gi mooy fii Baye Cheikh Diop Baye Fall daanele ay kàddoom mbokk yi, muy xol bu sedd lay waxee, da nga koy yëg ci biir waxam. Ñuy ñaan sama borom may ko kàttan, may ko wér, may ko fan wu gudd, sàmm ko, sàmmal ko mbooleem njaboot gi, mbooleem dëkkandoo yi, mbooleem soppe yi, ba lii muy taxawee jaam Yàlla yi di ci jëf, jaam Yàlla yi di ko ci wuy si, mbokki jullit yëpp di ko ci wuy si, di ci jële aw yiw, di ci gindiku, di ci nàmpataloo ci seen digg ak seen borom, ci seen diggante ak sëriñ bi. Mu yàgg koo taxawee ay at yu baree baree bare ba njaboot gi màgg wuutu ko ci, te lépp mu fekkee ci barkeb Ahmadou mi nga xam ni ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mi nga xam ni moo tax muy jëf-jëf ji. Mbokk yi, ñun ak yéen ak Baye Cheikh Diop, incha Allah ila 18 safar.